Ak ñoom it seen gaal gi nga xam ne réeroon na seen boor yooyu, yaakaar naa léegi mu toll ci 3 ay bés, fan lañ ci mujjee dina ci ñëw. Naka noonu un document sur le cancer ak ñi nga xam ne ñoom ñoo am jàngoro di faju, léeg-léeg ñuy toltolaa nag jafe-jafe yi ak sa ngéem geeg, waaye am yaakaar ne borom bi leen ko teg dina ko teggi. Ñu dem RFM, invité bi di El Hadj Lamine Thiam, coordonnateur national bu cadre yi ñu dippee parti bi di Liggéey Sénégal ci jàmm, secrétaire national du parti chargé des affaires économiques et de la production agricole et de l'industrie. Ñaareelu pàcc bi 8 heures incha Allah. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel ci kanam.
21h ak 22h ak El Hadj Ndiogou Diène.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan El Hadj Lamine Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di nuyu Georges. Yow yaa jiite cadre yu parti bi ñu naan M10 Liggéey Sénégal ci jàmm, di parti bi Samba Ndiaye jiite, moom mi nekkoon directeur général Grand Train du Sénégal, waaye dañ ko jëlee ci boppu société bi gannaaw ba mu sampee ndëndëm ne candidat la ci élection déwén yi. Parti bi itam yow yaa ci secrétaire national bi ñu dénk lépp luy aju ci wàllu koom-koom ak wàllu mbay ak usine. Lu ñu bëggoon a njëkkee bala ñoo dem ci politique mooy xew-xewu jamono ca Kaolack. Seen njiit sax moom région de Kaolack la cosaano, rawatina dëkk bi di Ndofane. Kaolack googa ca quartier Léona nag lu doy war la fa am. Waa jañu fa dencoon ay nit sulli ko, taal ko, di ko jiiñ mbiru borom tur. Procureur neen dina ci def li war. Noo jàngatee taxawaay boobu ak jëf jooju?
Asalaamaaleykum Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Georges Déthié bu baax ci invitation bi, di nuyu aussi waa groupe bi yëpp. Maa ngi nuyu seeni auditeurs parce que émission bi nag ñu ngi koy seetaan depuis bi mu commencé ba léegi, ñu ngi koy déglu ba biñ ko kii ak télé bi ñu ngi koy seetaan, am na solo lool. Nga may ma rek Babacar, ma nuyu waa parti M10 yëpp, di ci jiital sunu président Samba Ndiaye mi nga xam ne moo ñu yar ci parti bi, moo ñu jàngal suñu politique bi, di nuyu cadre M10 yi, jeunes yi, femmes yi, di nuyu étudiants yi, mbootaayu M10 yëpp ñu leen di nuyu. Di nuyu aussi kilifa aada yi ak xalif généraux yi, parce que Sénégal tey su nekkee Sénégal, ñooñu ñoo tax ñu mën a am jàmm, di nekk ci yoonu siratal mustaqim. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñëpp dañuy joxe xam-xam, di joxe xam-xam, di def xam-xam ci xale yi, jàngalekat yi. Ñu ngi leen di nuyu, leen sant, di nuyu béykat yi. Fi mu nekk nii seen période la, ñi ñu ngi góob, ñi ñu ngi deqi gerte. Di nuyu nag fi ma jógee di waa Diofior, nuyu naa waa Diofior yi yëpp ñuy déglu, nuyu waa Ndofane, nuyu waa Sénégal yëpp. Di ñaanal ñi nekk ci hôpitaux yi, ñu ngi ci octobre rose, maa ngi koy dégg léegi ngeen koy wax. Ñu ngi ñaanal ñi nekk ci jafe-jafe, Yàlla teggi seeni jafe-jafe, Sénégal daal nekk Sénégalu jàmm, parce que ñun M10 mooy le parti M10 Liggéey Sénégal ci jàmm, le mouvement démocratique pour le développement intégral du Sénégal ci jàmm. Babacar, pour tontu sa laaj, mbir moomu xew Kaolack mbir mu doy waar la, waaye nag il faut ñu xam ne Sénégal gi ñu ne dafa am réalité, dafa am nu ñu aadawoo. Loolu dama defe ne il faut que ñëpp jàpp ci li nga xam ne bokkul ci suñuy aada, bokkul ci suñuy mbir, ñu góorgóorlu ci fexe ba loolu mu dëñ ci Sénégal. Léegi nag ni mu fa demee Kaolack, kenn mënu ko rafetlu parce que dafa ànd ak violence. Ñun nag li ànd ak violence yépp bëgguñ ko. Lu ñuy def dañ koy bëgg def ci jàmm, parce que dem jël néew, wax dëgg Yàlla, dem kii ko bëgguma sax jaar ci niñ ko tuddee, loolu ñun d'accorduñ ci parce que dafa ànd ak violence. Waaye mbiru borom ñaari tur ak mbiru góor jigéen, ñun dañ ci d'accord ci dara. Suñu parti daf ci am position bu leer, ñun nekkuñ ci lu mel noonu parce que diine buu ko, suñu cosaan buu ko. Ñun dañ bëgg ñu nekk ci àdduna boo xam ne.
Waaye njortu rek lañ ci am, ndax bu dee l'islam sax moom am na sart yum teg pour firndeel ne nit day def nangam lu ci, surtout rawatina lu aju ci loola, dafa la war a leer ba noppi bala ngaa jëf dara.
Waaye loo ci mënti dégg itam, sulli taal itam amul dara lu ko mën a justifier, nga ànd ak nga ñàkk ànd, am déet?
Loolu laay wax, Babacar. Dama ne loolu mbiru violence la, parce que aussi violence dafa baaxul, violence day yàq réew. Lépp nañ ko def ci jàmm ak salaam, lépp nañ ko def teg ko ci yoon, teg ko ci justice, teg ko ci loi, parce que nag réew mi dafa am ay loi yu ko lal. Loi yooyu ci lañ war di wekku pour def li ñu def. Loolu mooy dëgg, te nañ bàyyi di wàññi violence. En tout cas ñun suñu parti M10 dañuy oo Sénégalais yépp ci liggéey Sénégal ci jàmm.
Yéen politiciens yi de, yéen a jàngal xale yi violence léegi depuis quelques années. Loolu tamit ak as njàngat la, war des na koo boole ci analyse bi. Ay ca Georges, bismillah.
Situation bu mel nii, violence bi nga xamante ne moo fës ba ñuy dem sax bay taal ay néew, fekk ñu suli leen ba noppi, ban explication moo ko mën a indi? Lan moo ko waral?
Waaw, xam nga tey Georges.
Parce que apparemment on a atteint nañ fond bi.
Waaw, bon, peut-être que yegguñ sax ci fond bi, waaye situation bi doy na waar. En tout cas critique na, critique na dans la mesure où violence bi tey dafa jéggi dayoo, te du tey rek. Soo xoolee événement yi passé, mars, juin ak li ko jiitu, Sénégal dafa nekk tey ci violence bu dul jeex. Te violence bi du sax xeex taal rek, dafa am sax violence verbale, am ay saaga, am ay comportement yoo xam ne dañ koy gis te léegi ci Sénégalais yi. Ñu war cee jóg ñun ñëpp, fexe ut solution. Ñun nag ci wàllu sunu politique M10 am nañ ci solution. Sunu président Samba Ndiaye bi nga xam ne moom ancien enfant de troupe la, nekkoon prytanée militaire, génn nekk cadre di liggéey, ñu yàgg di liggéey depuis 2009 di xalaat ay solution ci Sénégal, ba moom mu bind ci livre. Livre bi tudd Sénégal des sillons pour servir. Dañ jàpp ne tey pour jikko yi, il faut que ñu defaraat leen. Sooy defaraat ay jikko nag, da ngay commencer ci ndaw yi. Moo tax ñun suñu programme dafa ànd ak benn facteur X, facteur de multiplication boo xam ne day agir ci ndaw ñi. Ñu proposé ne ñun bés bu ñu Sénégalais joxoon réew mi, bëgg nañ instaurer le service militaire obligatoire progressif. Loolu mooy lan? Jël ndaw yi à partir de 18 ans, commencer d'abord par le volontariat, dugal leen ci école yi pendant les vacances, parce que vacances suñu jotee école yi kenn du fa ne. Ñu yóbbu fa ay colonel, ñu former leen au service militaire, inculquer leen ay valeurs civiques, la citoyenneté, valeurs yi nga xam ne ñoo tax tey Sénégal ñu mën cee jot ba defaraat réew mi. Loolu nag ni ñu koy defee, ñu dañ ko tëddal. Damay bañ détailler pour ñeneen politiciens yi jël suñu idée, mais li ñu bëgg ñun mooy Sénégalais yi ñu defaraat jikko yi, yar leen ba ñu xam luy valeur. Gis nga Babacar, dama nekk ci benn ndongo daara di wax ak ay ndongo daara, ne leen: yéen su ñuy woy hymne national, lu muy def ci yéen? Xale yi ne ma defatuñu dara. Man leen wax yéen loolu doy na waar bi. Léegi nag yéen fekkoon ne tey Sénégal dafa leen soxla, ñu war a xeex yi, est-ce que di ngeen dem xeexal Sénégal? Ñu ma ñoom duñu xeexal Sénégal. Yàqu-yàqu bi dafa yegg foo xam ne lu doy waar moo nekk ci xale yi. Il faut que ñu defaraat jikko yi, defal leen service militaire obligatoire, ñu former leen ci école yi. Jarul sax ñu dem Bango, école yi dañuy vide. Ñu nekk Casamance nañ leen andi Dakar, ñu nekk Dakar ñu yóbbu leen Ziguinchor.
Yéen ñi politique, ngeen bàyyi jàngal xale yi xeex tamit ak fitna, am déet?
Babacar, loolu defe naa magam jëmm ku xam ne am na vraiment.
Parce que lu waaye rend ci sa loxo lay naaj. Ci lii ñu gis Kaolack.
Moo tax
Ginnaaw def nañ ko tant que itam ku nekk defoo li la war, muy njaboot yi, di politiciens yi, di état bi. Li def Kaolack, bu nu continuer, ku ne taxaw fa nga taxaw rek di def sa def ngir say intérêt personnel mbaa jotum nguur mbaa téye nguur, conservation pouvoir, lu raw li xew Kaolack dina xewaat Sénégal.
Babacar, li ngay wax dëgg la. Il faut que ñu xeex violence, il faut que ñu fexe ba violence vraiment dañ Sénégal, wàññeeku Sénégal bu baax a baax, ñu dëkk ni ñu daan dëkkee, sunu maam yi ni ñu doon dundee, vraiment defaraat jikko yi. Am na sax ay association yi ci dox, waaye ñun M10 dañ leen dooleel, dañ leen yokk doole, xam ne loolu rek moo mën a jëmale kanam. Tey par exemple Babacar, suñ naan développer économie, suñ naan développer lii ak lii, li ko jiitu mooy defar nit ñi, mooy defar xel yi, parce que soo développé wul xel yi, soo développé nit ñi, mënoo développé dëkk bi. Loolu moo andi violence bi: ku nekk di demal sa bopp, ku nekk di fajal sa bopp, te dëkk mi am loi.
Dëkk bi am justice.
Parce que tam dafa am ñenn ci yéen ci politiciens yi gëmloo xale yi ne fii état amu fi, justice bi baaxul, policiers yi dañoo nangam, gendarme dañoo nangam, ba foog ni dem ba xale yi jàpp ni lu leen neex def, dara du leen ci fekk. Ñu dugg nag ci politique beeg yéen waa M10, parti Samba Ndiaye mi nga xam ni dañ ko jëlee ci boppu Grand Train du Sénégal ndax nee na candidat la ci élection présidentielle. Macky Sall mi ko faloon moo ko teggi foofa. Est-ce que yenoon na maanaa doxalinam boobu nga xam ni ànd na ak Macky ay at, 11 at, ñu egg si ci fukki atel beeg benn mu nekk candidat, te fi mu bokk di Bennoo, ñoom dañoo tànn candidat, Macky la ñu waxoon mu tànn, moom mu ni day bokk? Mën nga ñu expliquer loolu?
Waaw, loolu mën naa leen ko expliquer ci lu leer. Gis nga, ñun, le président Samba Ndiaye, logique am dafa leer. Ñun, bi ñu nekkee temps PDS, dañoo dem ba xam ne affaire yi mu ngi jaxasoo, ñu créer suñu mouvement, demal suñu bopp, waaye nekk ci biir di accompagner le président Abdoulaye Wade. Bañ fa jógee, Abdoulaye Wade jóge fii. Abdoulaye Wade boobu sax, bi mu recevoir le président Samba Ndiaye, waxtaan ak moom ba déglu ko, dafa wax ci kaw ne su ma amoon juróom yu mel ni yow, Sénégal jëm kanam. Bi ñu jógee ci PDS ñëw, président Macky Sall jël réew mi. Ba mu ko jëlee, bàyyi Samba Ndiaye fa mu newoon, moo nekkoon SIRN, bàyyi ko parce que liggéey ba mu fa def dafa mucc ayib. Moom moo def pirogue en fibre de verre ba am ci brevet, mooy gaal yi nga xam ne tey dañ ko defar en fibre de verre te mu am sécurité. Bañ ca nekkee, mu président Macky Sall yegg si, bàyyi ko ci, mu nekk le seul DG bi nga xam ne moom moo nekkoon ci régime mu PDS. Président Macky Ndiaye, président Sambi Macky Sall, baal leen ma, bàyyi ko ci, bàyyi ko fa parce que liggéeykat la, parce que dafa gëm Sénégal, dafa bëgg Sénégal ci xolam, xam ne suñuy programme ñun bokkul ak yeneen programme yi. Suñu programme dafa nekk programme mu développement. Dafa jot tey, Babacar, ñu jot seetaan seet Sénégal yi, xool seen i soxla, càmbar seen i soxla, jéem ko faj.
Mais est-ce que moom bi mu jàppee ne day doon candidat te fekk ne waa Benno Bokk Yaakaar am nañ seen i candidat, est-ce que du warul woon demal boppam sax, warul woon xaar sax ñu ko fay jëlee?
Waaw, loolu mun naa la ko expliquer. Maa ngi ci woon di ñëw. Bi ñu demee ba fi mu nekk nii, moom président Macky Sall ne du candidat. Alors ñun ñu toog suñuy instance waxtaan, parce que nag ñun bokkuñu woon ci APR, ñu ngi woon suñu mouvement di jàppale le président Macky Sall. Bi mu demee nag moom ba ne bokkul, ala yéen ci démocratie lañ nekk.
Kon bu bokkoon da ngeen bootu ci ginnaawam.
Su bokkoon mun na demee neneen, parce que nag suñuy instance ñoo toog waxtaan. Ñun ay gor lañ, moo ñu fa tegoon, moo ñu defaloon loolu, ñu ko ci gërëm di ko ci sant.
Mais nee nga Macky bi mu ñëwee dafa dàq ñëpp ñoo xam ne PDS lañ nekkoon te yor ay direction générale, mais Samba Ndiaye rek la fa bàyyi SIRN, jële ko SIRN yóbbu ko GTS, Grand Train du Sénégal. Est-ce que yenoon na maanaa Macky def loolu yëpp, après mu ni moom candidat la, safaanoog taxawaayu Macky ci élection yi?
Gis nga Babacar, soo ko analyser angle boobu di nga ko faussé, parce que li ma la wax rek, ñun ay gor lañ, ñu ngi gërëm le président Macky Sall. Waaye nag Sénégal tey dafa jot ñi am ambition, am xam-xam, bëgg réew mi, bëgg andi seen xalaat ci réew mi, ñu bàyyi leen ñu wax, bàyyi leen ñu bokk. Loolu mooy démocratie. Tey duñ ne rek kii rek mooy nekk candidat, ñeneen ñëpp dañuy dem toog. Déedéet, nañ bàyyi nit ñi ñu exprimer wu. D'autant plus que ñun bokk woon ci APR, ñun dañ nekkoon mouvement buy accompagner Benno. Ñun dañ gis ne dans nos instances li gën a yënu maanaam mooy comme am nañ suñu programme, nit ñi ànd nag ak ñun, nañu demal suñu bopp waxtaan ak Sénégalais yi, parce que nag élection présidentielle ndaje la rek entre nit ki ak Sénégalais yi. Ñu gis ne nag loolu mooy yoon, parce que ci démocratie lañ nekk.
Démocratie boobu, comme nee nga nañ bàyyi ñëpp ñu bokk, nañ bàyyi ñëpp ñu exprimer, est-ce que là vous faites référence au cas Ousmane Sonko?
Non, du tout. Xam nga aussi le cas Ousmane Sonko dafa nekk loo xam ne mu ngi ci yoon, mu ngi ci justice, te M10 dafa nekk parti boo xam ne dafa gëm justice Sénégal, dañ gëm démocratie. Moo tax ñu tudd le Mouvement démocratique pour le développement intégral du Sénégal. Loolu comme mu ngi ci yoon, du neex ñu ciy wax, parce que gis nañ yàggul rek benn juge fële Ziguinchor, juge Faye, Joxe benn ndogal ci intime conviction am, mu dem en faveur de Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp ñu tàccu. Loolu dafa firnde ne justice Sénégal mu ngi dox, mu ngi dox, te dañ ko war a wóolu, dooleel ko. Ñun suñu programme, dañ bëgg justice bi am indépendance totale, def liggéeyam ni mu waree, parce que réew mu amul justice, réew moomu du dem. Réew mu amul justice du développé wu, day am désordre, day am anarchie, te ñun nekkuñ ci anarchie. Lu ñu gis mooy fexe ba lijjanti xëyu ndaw ñi. Li ñu gis mooy fexe ba defar ay fermes agricoles intégrées, modernes, partout au Sénégal. 1000 fermes agricoles lañ promettre Sénégalais yi, ferme yoo xam ne xale ya fay liggéey dañ leen di dagal salaire, leen fay.
Macky ak Laye Wade ñoo dàqoon na digg fi, waaye bi ñu jotee ci nguur defuñ dara.
Non Babacar, bii ak yooyu bokkul. Am ngeen candidat bu bees tàq, am ngeen candidat bu mot candidat.
Ak ñoo bëri.
Bii nag bokkul ak yeneen yi, parce que programme am programme bu mucc ayib la. Dinañ ci waxtaan ak Sénégalais yi. Li ma ci jukki léegi as tuut la, mais bëgg nañ wàllu ferme agricole yi ñu développer ko, parce que c'est le secteur primaire.
Yow yaa ngi cosaanoo Djilor.
Diofior.
Diofior, Diofior. Ñu wax tuuti ci mbënn, déggal man mbënn mbëkk mi.
Waaw.
Ndax ñàkkul ni bëri na gone yu bëri yu dëkk fa yéen doon yëngu ci napp yeeg ñoom seen, jël nañ gaal yi wutali Espagne ak la ca mën a laxasu yëpp ci risque. Yéen bu ngeen jëloon nguur gi fi mu toll nii, nan ngeen di fexe bu weesoo ferme yi nga wax, bu dee napp gi nga xam ne yow fa nga cosaanoo foofu mbaax la fa, napp gi nuñ ko mën a changer ba xale yi bàyyi jël gaal yi di ko yóbbu Europe?
Xam nga Babacar, jërëjëf ci laaj bi. Ñu ngi massawu ñi nga xam ne ñëpp ñàkk nañ seen i doom, ñàkk seen i mbokk ci gaal yi. Gaal yi nga xam ne tey ñu ngi def vraiment ravage ci Sénégal. Dafa métti ci xol nga jur doom mu dugg gaal dem aventure boo xam ne xamul, kenn xamul na lay mujjee. Te ci gën a yéeme temps yi mooy gaal yi dañoo yokk, jigéen ñi aussi dañoo yokk ci mbiru gaal yi. Moo tax ñun suñu programme dafa leer ci wàllu emploi des jeunes. À part ferme agricole yi may wax, nga xam ne dañuy jël jën yi leen fay weer bu dee, li ñuy am ci seen tool yooyu ñu koy partager ak seen waa commune. Li ñuy xalaat leneen mooy il faut que tey fonds yi nga xam ne ñooy accompagner jeunes yi, mooy PME yeeg PMI yi, fonds yi ay fonds JIP, fonds yooyu yëpp nga xam ne Abdoulaye Wade daf ci ki yoon, président Macky Sall gën ko saxal. Fonds yooyu dañ koy jël fexe rapproché ko jeunes yi. Tey nit ñi dañuy toog seen bureau yi di xaar ku ñëw ñu defal leen projet, financer leen. Déedéet, warul demee noonu. Nit ñi ñoom dañoo war a génn seen bureau yi, dem ci nit ñi, dem ci marché yi, xool xale yi ni ñuy dundee, xool jeunes yi ni ñuy dundee, xool entreprise yu ndaw yi la seeni problème, defal leen business plan, financer leen, accompagner leen. Donc nous, c'est le chemin inverse que nous prenons, mooy jóge ci bureau yi dem ci nit ñi, dugg ci marché yi. Keroog Babacar, dama dem ci marché Grand Yoff, dajeeg benn réparateur télévision kuy defar télé. Ñu toog di waxtaan. Ma ne ko: "Mais yow, sa situation nu mu demee nii?" Mu ne ma: "Man de, wax dëgg Yàlla, bëggoon naa gën a yokk. Damay dégg ay fonds ñuy abale xaalis, mais mënuma tëj suma atelier dem foofu, parce que su ma tëjee du ma liggéey, du ma am xaalis." Ma ne ko nag: "Gis nga, ñun loolu mooy sunu mbëbët. Tey dafa jot ñi nga xam ne ñoo war a financer ñoo fekk si la fi nga toog, xool li ngay liggéey lan la, defar la idée de projet, defar la business plan, financer la nga agrandir sa projet, recruter ay jeunes, am ay emploi yu bees." Suñ ko jàppee woon noonu ci ay at léegi Sénégal jëm kanam, parce que kenn dootu fi nekk di dem ci ay gaal.
Xanaa parrainage moo la tax a daje ak moom. Parrainage yi dañu bëggoon xam yéen fu ngeen ci toll, ndax yéen a ngi am.
Waaw, parrainage yi Babacar, ñu ngi ci bu baax a baax a baax. Suñu ndaw yi nekk Tamba, nekk Sédhiou, nekk Thiès, nekk Kaolack, nekk fu ne ci Sénégal, ñu ngi parrainé.
Mais est-ce que da ngeen est-ce que le problème qui se pose moom mooy ndax da ngeen motal?
Loolu
Te boo leen motalee sax par extraordinaire, est-ce que yéen gëm ngeen ni mën da ngeen jiite réew mi? Ndax Samba Ndiaye ci boppam dëkkam gee dafa da ko mairie bi da kaa mujjee ñàkk. Yow Diofior ga nga dëkk, mënoo gañ a mairie ba.
Waaw, da nga xam nga aussi Georges, àdduna noonu la tëddee. Ñun dañ am gis-gis.
Suñu gis-gis mooy fexe wax ak Sénégalais yi, parce que loolu mooy njëkk, waxtaan ak ñoom ci suñuy programme, waxtaan ak ñoom ci suñuy xalaat. Suñu xalaat su méngoog li nga xam ne Sénégalais bëgg nañ ko, Sénégalais dinañu topp. Moo tax tey foo dem ci Sénégal, jeunes MDC yi ñu ngi parrainé.
Jërëjëf.
Yaakaar nañ yeggal 100 000 parrains ci soobee Yàlla ba mën a nekk ay candidat.
Jërëjëf. El Hadj Lamine Thiam bu parti M10, jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Fati.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez
Jërëjëf Babacar Fall ak invité RFM matin. Jaajëfalaat suñu téléspectateurs yi ñu àndaloon 6h30, ñi ñu dab ci ñaareelu pàcc bi. Ñaareelu pàcc boobee dañu koy door, xibaar yi la ñu koy tàmbalee, ànd ci ak Chérif Dia.